Asalaamaaleykum mbokk yi, téere dibéer 8 fan ci Dul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 fan ci weeru mee ci atum 2023. 8 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer yi rafet na. Li ñu ciy tere rek wàcc ko moom dibéer mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla muy buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ngërëmul sunu boroom ak meram mi ngi ci ngërëmul ñaari wayjur ak seenu mer. Xadis bi at-Tabaraani nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: rida rabbi fi ridal walidayni wa saqatuhu fi saqatihima. Rawahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h24, 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 4. Tisbaar 13h31, 1 waxtu bu tegal 30 simili ak 1. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 1. Timis 19h31, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 1. Gee 20h42, 8 waxtu yu tegal 42 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h39, 6 waxtu yi tegal 30 simili ak 9, di so 19h27, 7 waxtu yi tegal 20 simili ak 7. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.